For us, every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon. To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy, that daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472 831, 4472 893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With a reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Sillah Highway. The Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire.
In today's world, everything imaginable is on the internet, which is amazing. And to find anything, it is easy. But that's not the case for Lamin. His standard internet connection is frustratingly slow, unable to focus on important things in life. He can't stream a video or search anything. He is fed up with messages like address is not found, timeout connection, and Internet Explorer cannot find web page. That's when his friend Fatima introduces him to Gamtel. At Gamtel, we provide viable, cost-effective, and sustainable internet solutions to businesses and homes. With our nationwide fiber broadband connectivity through ECOWAN Gambia project, you can now say goodbye to slow internet. We provide quality services, blazing speed, and amazing customer services. All these at affordable price. Be like Lamin and start using Gamtel broadband internet today. Gamtel, creating a brighter future in communication.
Good evening and welcome to another edition of Kerr Fatou. Comme niñ ko dee defee rek, alxamis bu jot ñu ñëw fii waxtaan ak yéen ci li nga xam ne askan bi soxla nañ koo dégg. Boole na toppa si news bi, xam ngeen ne October Mooy Breast Cancer Awareness Month. Breast cancer mu nekk loo xam ne Gambia ñu ngi koy celebrate pour nit ñi xam lan mooy breast cancer. Nit ñi wax nañ ne, health experts yi wax nañ ne fii ci réew mi awareness bi des na lool, fajuwaay bi tam des na lool. Waaye pour discuss loolu yëpp, Oli, am nañ fi gan yu mag ñi nga xam ne tey yaakaar nañ ne Gambien yi dinañ am mbégte trop pour dégg si ñoom, because breast cancer nekk na loo xam ne duñ koy waxantoo. Am na feebar yoo xam ne si réew mi, boo ne malaria, ñëpp xam nañ lan mooy malaria. Boo ne diabetes, ñëpp xam nañ lan mooy loolu. Waaye boo ne cancer rek, nit ñi ragal nañ. Kon am na solo pour ñu indi experts yi ñu wax ci li nga xam ne mooy cancer related issues. Waaye comme dañuy celebrate breast cancer, ñu am mbégte lool dalal fii suñu benn mentor koo xam ne macha Allah, xale yi jigéen ñi Gambie yëpp kontaan nañ ci rôle bi moo play si health sector bi, Doctor Rama Njie, Group Head, Gambia Hepatitis Intervention Studies in, mu ngi based at MRC. Doctor, welcome to Kerr Fatou.
Thank you.
Ñu kontaan lool pour am la fi.
Thank you very much.
Also ci show bi tey, Oli, ma dama ko dee wax saa yu nekk, Oli, yàgg nañ di liggéey ak yow si fashion industry bi. Mu nekk koo xam ne saa yu nekk rek dafa jàppale Kerr Fatou. Gis nañ si lu bari si yére mu ñu see jàppale. Waaye emul ci loolu, Yawus, fan yi, last year gis nañ mu sos foundation bu ees, ñu ooyee ko SCAF, Saini's Cancer Awareness Foundation. Mu nekk loo xam ne dinañ si gën a xuus lan moo ko inspire si loolu. Kon Yawus, welcome to Kerr Fatou.
Thank you very much.
Coming up on Kerr Fatou.
Cancer journey, breast cancer journey for Gambian women is a painful one. It's a tough one. It's a tough, tough one. Because although am nañ surgeons yoo xam ne mun nañ ko operate, we have breast cancer surgeons, waaye surgery is one aspect of the treatment.
Make a difference and text CAR CAR to 900 to win a car with Gamcel. Gamcel and Rotary Club of Brusubi brings you a chance to win a brand new SUV Korando. The more you text, the more chances you win. Join Gamcel today for your chance to win a car, fridge freezers, televisions, smartphones, and lots of cash prizes. Draws will be held live on GRTS TV. Proceeds will be used to help the humanitarian activities of the Rotary Club of Brusubi in the Gambia. Every SMS costs 10 dalasi. Your SMS could save someone's life. Join us and text CAR CAR to 900 today. A brand new SUV Korando awaits you. Rotary, making a difference. Gamcel, Yaay Borom.
Oli, tey lii mooy waxtaan bi, cancer, cancer, cancer. Ñu ne Gambia nit ñi duñ ko dee bëgg a waxtaanee, te am na solo fii ci Kerr Fatou ñu wax nit ñi lan mooy cancer, lan moo ko dee cause.
Fatou, jërëjëf. Ba pare ñu dalal leen yéen suñ gan yi. Waaye Fatou, wérgu yaram dafa nekk loo xam ne pour soxla ñëpp la. Waaye comme ni nga ko waxee, suñ ne malaria, xale bu gën a ndaw sax xam na luy malaria. Suñ ne kii dafa am naka la mu ngee saxaat ay asthme ak yooyu yëpp, nit ñi xam nañ ko. Waaye cancer mu nekk loo xam ne nit ñi sax dañ ko dee ragal a wax. Ñu jël ko, ñu def ko feebar boo xam ne dañ ko def mel ni feebar bu bona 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 bon, ba nga xam ne boo ko amee yow sa bopp sax dangaa nëbbu, dangaa rus pour wax ne lii laa am. Kon dangaa gis ne dafa important torop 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 pour ñuy wax li ko dee waral, soo ko amee naka nga war a def, nga xam ne mooy awareness bi ñoo wax, ñu mun a raise awareness pour képp koo xam ne soo gisee yenn melo yi si sa yaram nga ne xaaral ma jóg gaaw dem, lii de lii la ma xalanduru. Ba pare, comme ni nga ko waxee, October la Breast Cancer Awareness Month. Wérgu yaram dafa nekk loo xam ne ñëpp a ko war di waxtaanee, façon bu nekk nag. Waaye comme que dañ ne breast cancer, ñu emale na waxtaan bi tey, dinañ dugga si yeneen yi, waaye dinañ ko focus bu baax a baax a baax si breast cancer tey. Waaw, te
xam nga nag docteur moom buñ ko fi amee, duñ mun a ñàkk a wax si
Déedéet, loolu du mun a ñàkk sax, ni wérgu yaram ni mu Waaw, kay.
important tuuti.
So ñu dalalaat suñ gan yi bu baax a baax a baax, comme suñ xuusee ba si biir waxtaan bi, li dinañ si xam lu bare bare bari ak jéego yi nga war a jël ak naka lañ war a def pour lii soo ko amee bul si rus, bul si gàccewu, waaye nga dem uti, niñ ko ooyee, nga dem uti faju, nga mun a faju, nga xam ne di nga am sa wér gu yaram. Because yenn feebar yi nit ñaa ngi ko am toog si kër yi bañ a faju, noppee ko, ñiñ dëkkal sax dañ leen koo nuba, dañoo teg ne teg noonu la ñoo nekkee, noonu la ñoo nekkee. By the time ñu leen di enu di leen yóbbu, fekka loraange dal na leen te Waxtu bi daal jot na si ñoom ba nga xam ne duñ leen mun a tee faj. Te dafa am feebar yu bari, xam naa ne docteur dina si dugga, yoo xam ne lu nit mun a faj la, lu nit mun a fankanta la. Waaye ñun dañoo toog ñu noppee ko di béga bégal ba ñëw nag lor suñ boppa, waaw.
Waaw, loolu li am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, ñu rek xuus dugga si waxtaan bi. Docteur, buñ ne breast cancer, buñ ne cancer, lan mooy cancer, lan mooy breast cancer? Dégg naa la sa waxtaan nga ne cancer amul tur si olof, amul tur si soose. Loolu ragal tiitlu na, docteur.
Jërëjëf, laaj nga ma lu am solo, Fatou. Cancer boo ko déggee du benn feebar. Cancer dafa am ay type. Cancer feebar la boo xam ne dafa mel ni dafa am loo xam ne dafa sax ci sa biir yaram. Li ko dee cause bare na, waaye normally cancer yoo gis yépp dafa am loo xam ne dafa sax ci biir yaram. Mun naa jógee ci biir bi, mun naa jógee ci res wi, mun naa jógee ci ween wi, like breast cancer bi ñoo wax nii. So normal growth bi nga xam ne mooy am ci biir dafa deregulate la laa ko mën a waxee, because normally muy ween, muy fépp ci sa yaram. Su fekkee ne normally process yi yëpp dafa, xaw ma naka laa ko mën a waxee ci olof, nga baalal ma.
Foog ñu dugal
si English. Waaw, so di nga gis ne normally suñ tissue yi ci suñ body bi yëpp ak organs yi yëpp dafa am ni moo growee. Bu demee ba cells yi fa nekka dem ba màgget, dafa am nakal ko yaram bi di génnee. Cancer boo gisee mu faaxeeku fent yaram bi, process boobu dafa abnormal. So fi mu nekk understand nañ lu bëree bëree bëri si process yi cancer ak naka la cancer dee commencé ak fi moo jaar. Léegi cancer yu bare sàkka ñun yuñ am fii. So ñun dañ Gambia Hepatitis Intervention Study bi nga wax nii, depuis 1986 dañ fi am lu ñoo ooyee cancer registry, National Cancer Registry. So léegi from Banjul ba Koina dañ am ay staff yuñ fa def. Dañoo dem si private clinics yi, ci public hospitals yi, fépp fu fa cancer diagnosis am, dañ ko dee collect information boobu, ban façon yi cancer la, góor la am, jigéen la, mag la am, ndaw. So dañ ko def ci registry. So ñun mun nañ laa wax at bu nekk ñaata cases of cancer moom lañ diagnose fii. So léegi breast cancer bi nga wax nii, ci cancer yi affect jigéen, one, two, three, li ñoo ooyee cancer of the cervix mooy one, liver mooy one, two, breast mooy one, three. But as from last year, breast cancer dafa overtake liver cancer si jigéen. Ci góor ñi, liver cancer mooy number one, prostate cancer number two, number three li ñu ooyee lung cancer. Te cancer boobu, it's associated with smoking. Okay. So the important thing about cancer is this: there are some cancers yoo xam ne definitely mun nañ koo prevent because xam nañ li ko cause. There are cancers yoo xam ne même soo ko munta prevent sax, mun nga koo teel a gis, parce que cancer bu almost cancer boo gis, boo ko teelee gis, li ñoo ooyee early detection, di nga ko mun a faj. So cancer dañ koo faj ba mu wér su fekkee ne gis nga ko.
Teel nga koo gis.
Waaw, waaye soo ko teelut a gis nag, ci laa sax ci sa yaram bi ba egg foo xam ne li Oli doon wax, loraange, nga xam ne su eggee fee na foo xam ne dafa law ci yaram bi yëpp, booba yoon fekk kenn munatu ci dara. So moo tax cancer yi nga xam ne dañ koo prevent, dañ war a am, te loolu mun naa cee wax moo leeta, dañ war a am preventative measures. Cancer yi nga xam ne daf dee jël time balaa moo develop in cancer, dañ war a am li ñu ooyee screening and early detection. Su ko defee yéenay, like breast cancer for example, xam nga yéenay am na screening lu ñoo ooyee mammogram. Nga xam ne même su fekkee ne doonjang ci biir ween boo xam ne it's too small pour borom feel ko, boo defee mammogram yéenay di nga ko gis. So dañ war a am ay means actually in Gambia, because problème baa ngee éeg, mu ngi gën a bare. So they need the means to be able to diagnose, early detection and prevention pour deal with this cancer.
Early detection ak prevention, docteur, wax nga ko, am na solo lool. Tey man Fatou Touré toog suma kër rek, bugg a xam ban steps laa war a njëkk a jël pour xam ndax dëgg naka laay mën a détecter breast cancer. Lan mooy the first step that anybody should be able to do on your own balaa ngaa dem gis any health expert?
That's very, very important. Li ñoo ooyee breast self examination dafa important. Xam sa yaram bi. At the same time, every month mun a feel ween yi, ndeyjoor ak càmmoñ, pour make sure ne su fekkee donjang fa di nga ko gis, parce que normally donja bu ndaw la dee commencé, comme pepi ñebe. Yenn yi sax boo fiilut bu baax di nga ko miss. So if you can do that, because dafa am system te dafa important pour always di def examination bi every month at the same time of the month. Su ko defee yow di nga xam sa ween ban façon la. So su difference ñëwee di nga ko feel. So loolu is very important, and loolu yaaw waxtaan nañ si, parce que it's one of the things that we think ne dañ ko war a jàngal jigéen ñi, ñu xam naka lañ koo defee, because di nga mun a gis dara ci lu teel balaa moo egga fu mu warut a egga.
Di nga mus a gis, mun a gis lu gaa dara lu teel balaa mu mun a. Ñu am Yaawus fii. Yaawus mu nekk ndaw boo xam ne ñëpp dañ ko xamee si fashion. Last year nga celebrate 10 years Yaawus in fashion in Gambia. Mu nekk programme boo xam ne mu nekk a big success. Obviously ñu ngi laa congratulate si loolu. Mu jaaxal ñu bari buñ gisee Yaawus, commonly known, a household name in fashion, but ñu gis ko mu set up a foundation, and then people were like, lan mooy reason bi, lan moo la motiver, lan moo la inspire pour set up a foundation pour create awareness about cancer, especially breast cancer?
Jërëjëf Fatou. So Fashion for Cancer, comme ni nga ko waxee, last year loolu la doon hashtag. Inspiration will comes from different sides, mainly because of my sister. Suma sister, suma mag bu jigéen nga xam ne moom mooy sun taaw si family bi, moom moo gaañu from cancer, and breast cancer la woon. So foofu la yëpp starté. And then so last year bu ma am suma event bi, man ko plan pour am ko, so a month and a half before the event. So seetloo bu ma promote event bi, at first there was no Fashion for Cancer, but then all of a sudden Fashion for Cancer mu ñëw. So lu taxoon mooy during bu ma ko prepare pour def, at some point amoon na ay 1 month, 3 weeks before event bi, su ma dee ñibbi from kër rek, I always have a bad feeling, dama dee am lu ma naxari, waaye duma dee xam lan la. So mu ngi am na ay 5 days mu ngi teglante di ma dal. So then ma start the question suma boppa, lu tax? Because nekkut ne dama dee xuloo kenn, wala nekkut ne kenn daf ma dee def dara, wala nekkut ne dara moo dee xew, but dafa ñëw naturally. Then fanaa on the sixth day or one week after loolu noonu, ma realize ne Seeni la woon. So noonu la foundation bi tudda, Seni's Cancer Awareness Foundation. Seeni mooy woon suma sister bi gaañu. So lu tax mu nekkoon moom mooy man ak Seeni dañ close woon torop. Seeni bu ma mag jaar na, def na lu bari si suma Waaw, si bu ma mag, balaa career bi di start sax, because bu ma nekk xale dama dëgëroon boppa torop.
career.
So moom suma sister la woon, suma yaay la woon, suma best friend la woon. Ba pare daf ma defal lu bari, daf ma suturaal lu bari tamit. So feeling boobu noonu moo nekkoon di ñëw. Then ma feel ne ok, su dee loolu la, then mu clear ma ne moom la woon, then dama raise funds from suma event bi, ma may ko to cancer. Then that way xëy na dina def ma nekka Waaw, ma nekkaat at peace.
at peace.
So noonu may waxtaan ak ay ñoo xam ne dañ ma dee mentor, di waxtaan ak ñoo xam ne sumay waajur ak yooyu. Mu am kenn si suma mentor yi ku ma wax ne, ah, sa jàmbat bi de, foog naa ne di nga am koo xam ne moom dina bëgg a dégg li nga wax. Léegi dama laa setal appointment, nga dem nga waxtaan ak moom. So Yàlla def mu nekk Docteur Rama Njie. So docteur moo tax ma ne la inspiration bi dafa ñëw in different side pour foundation bi, because man foundation bi du woon sumay tànka. Tànka bi mooy woon pour ma may to cancer, because Seeni loolu moo ko gaañ. So bu ma demee waxtaan ak docteur, ñu waxtaan, mu xelal ma, mu ee ma si yu bari, ba pare na ma nag, Lii de daw na yaram torop ne nii nga ñëwee, waaye soo ko seetloo moom tamit sa système gaañu na si ba pare. Mu wax ma ñu bari ñu ma xam ñoo xam ne ñu ngi dem through wala gaañu nañ si ba pare. Dafa moom lu mu jàng daal mooy ne mu ngi xew waaye nit yi duñ ko dee wax. So léegi lii moom kontaan na ne man maa ngi jógee si private sector bi ñëw pour waxtaan ak moom affaire lii. So foog na ne daal lu mu doon ut o lu mu doon bugga lii léegi foog dina war a mun a am. So man loolu mu jaaxal ma trop. Xam naa mu gis ko suma Facebook, mu ne ma waa bon fanaa yaaws ni nga mën a jël challenge bi, waaye léegi duma la forcer parce que maa ngi la ko doog a wax. Yow léegi demal nga xelaat ko, nga seet ndax ni nga ko mën a antaan den noonu. So ma dem ma waxtaan ak sumay waajur, ma waxtaan ak suma boppa bu baax, ma gestuwaat yu ma docteur wax ne moo nekk problème bi. Ma ne ah, lii de bon xëj na Yàlla nii la ko bëgg a jaarale, parce que Yàlla moom affaire am dafa kéemaane. Bu ñëwee pour indil la affaire, daf ko da jaarale lu mu ko neexee. Des na si yow nit ki naka nga ko jëlee ak foo ko yóbbu. So noonu la affaire bi commencé nag. Loolu mooy woon inspiration bi. Suma sista gaañu na si, docteur wax na ne Gambie dañ need pour nit yi di si waxtaanee, nit yi di si eete. Waaw, pour jàngal nit yi ak won nit yi ne lii am na, dëgg la, parce que soo ko seetloo ñu bari duñ ko dee bëgg a wax, comme lu Oli doon wax sànqa, parce que dañ jàpp ne feebari duma la wala feebari dañ la liggéey wala xam nga yoo xam ne, waaw, yoo xam ne amut. Ñoom yooyu lañ ko dee jaarale. Wala xëj na yaay bi mu ngi nampal, mu ngi góom ne it doom bi dafa giix si ween bi, loolu moo tax ween bi di néewi. Xam nga, parce que daf dee ñëwee different façon. During suñ research bi gisoon nañ, waxtaan nañoo jigéen yoo xam ne moom waxoon na ma ne su amul doom o su biirut dara du dee xew, waaye su biiree ba wasin ba di nampal rek si la gaañu gaañu yi dee ñëw si moom. So loolu xam naa docteur dinañu gën a mën a leeral bu baax lu tax mu dee o naka la dee amee different ways yum dee ñëwee si nit yi. Exactly. Waaye inspiration bi moom loolu moo ko indi woon.
Inspiration bi loolu la, Oli.
Waaw.
Yow loolu sax war nañ la si comment bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, Yàlla jaarale na la nga boole bokkaa docteur bem la mun a min nga dem si docteur bam la mun a wax loolu. Waaye am na loo xam ne foog naa nit ñi war nañ koo xam. Nit feebar bu nekk am na yenn feebar yoo xam ne si ndaw yi la dee gën a bari, mu am yoo xam ne si mag ñi la dee gën a bari, mu am ñoo xam ne si góor ñi yi, comme que breast cancer moom ñëpp dañ ko associé ak jigéen ñi. Du ñàkk ne am na góor yi am breast cancer. Te xam naa ne xëy na yéen ñi nga xam ne expert ngeen, di ngeen ñu mën a wax góor moom nu moo détecté breast cancer, because naturally góor fii nañ ne amut ween. So su waree am breast cancer, pour mu war a def self check bi bay gis ko dina jafe. Waaye leneen lu ma bëggoon a laajte mooy si ban at ak si ñan la dee gën a yomba pour ñu gis breast cancer, nga xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo war a gën a bàyyi seen xel pour li yëfi breast cancer yi nii, feebar bu nekk am na fu mu dee gën a dugga, ndax mag ñi la, ndax ndaw ñi?
Di am age léegi.
Waaw.
Loolu it's a very important question, actually. Two sets of questions. Yes, breast cancer daf dee dal góor. It's rare, but 90% of li si ëppa yëpp jigéen la dee dal. Waaye daf dee dal góor and daf dee men jékki-jékki nekk comme donja ci around the nipple usually, or mun naa nekk even underneath the breast. So it's rare, but it happens and it has been reported. So that's important to know that if a man sees like lump boo xam ne si dënaam bi musu koo gis, especially around the nipple, it's good to check it out. So that's the answer to your first question. Second question bi mooy the age range. Ban age range la breast cancer de affect? So unfortunately for us, so soo demee Europe, man Europe laa nekkoon nearly 20 years foofu, dañ associate breast cancer as feebari mag parce que si mag yi la dee nekk. Waaye unlike Europe, in Africa, ay ndaw ñun suñ seetee suñ cancer registry bi, suñ seetee cases yuñ dee collect, ñu ngi nekk ci ay 30, ay 40, ay 50 years old. Xam nga ne loolu mooy like your productive age group. So léegi-léegi nga gis ko in, waaye these are the 30s, 40s, especially 40s. So most of cases Yuñ am yu yaagut yuñ collect, because dañ dee dem si private clinics si, and because fii nii xam nga amanguñ fii like oncology services, so Gambien yu bare suñ ko amee ay dañ dee dem Sénégal. So ñu dañ dee try pour liaise ak suñ Senegalese colleagues si pour su fekkee ne dafa am cancer, breast cancer cases yu fa nekk, ñu wax ñu ne xam nga case sangam ñëwoon na fi, su ko defee yëpp ñu boole ko si cancer registry bi. But yes, it affects young women. In fact, it can affect, gis naa fii patient biir Gambia fii ko xam ne in her 20s, which and breast cancer boo xam ne dafa affect xaleel, daf dee gën a aggressive yeneen yi, daf dee grow very fast and daf dee spread very fast, so you have to really treat it aggressively as well. Waaw.
Waaw, what kind of treatment, doctor, moo available in the Gambia right now when it comes to cancer in general and breast cancer? Comme ni nga ko waxee, situation report wone na ne definitely mu ngi grow a lot in Gambia compared to before. Kon tey lan moo available when it comes to si suñu health system bi? Lan moo available for breast cancer or cancer in particular?
I think this is a very good question because we have been discussing this as doctors, as citizens, as women in this country, because right now the Gambia, with a population of nearly 2 million, amuñ benn oncologist. Oncologist mooy specialist boo xam ne daf dee treat cancer, loolu rek mooy liggéeyam. Amaguñ.
Amaguñ ko.
Amanguñ. So the other thing is, balaa ngaa treat cancer, foog nga diagnose ko. So diagnosis bi mooy lan? Foog nga jël biopsy, mooy danga xam nga dañoo jël like a needle, jël su fekkee lompang fa, ñu biopsy ko. Biopsy boobu foog nga yóbbu ko ci lab, pathologist gis ko. So fi mu nekk nii, right now, amuñ any Gambian pathologist on the ground. We have one that is training in Ghana and another one that's in Burkina Faso. So, but at the moment we have a couple of Cubans. I met them actually at the hospital this morning. And they are struggling with the workload, they were telling me. So apart from loolu, balaa ngaa treat cancer, apart from the diagnosis, foog nga def li ñoo wax staging, parce que treatment bi daf dee depend di ci stage bi, whether dafa early, dafa intermediate wala dafa advanced. So staging boobu da nga need ay scan. Normally, even ci diagnosis bi, da nga need ultrasound scan, CT scan, yenn yi sax MRI scan. Waaw, so ñun amanguñ MRI fii nii boo xam ne mu ngi work. So di nga gis ne the journey, cancer journey, breast cancer journey for Gambian women is a painful one. It's a tough one. It's a tough, tough one. Because although am nañ surgeons yoo xam ne mun nañ ko operate, we have breast cancer surgeons, waaye surgery is one aspect of the treatment. Normally, depending on the stage, dang dee need surgery, boole si chemotherapy, boole si radiotherapy. Not everybody needs all three, but usually a combination, unless mu nekk early, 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 nga xam ne duñ def dara. So di nga gis ne fi mu nekk nii, soo amutee, well, soo amutee xaalis pour dem Sénégal.
Chemo tam amu fi ak.
Chemo amu fi. So what people do, I'll tell you what people do. Dañ dee, ñi am mbokka, ñi am moyen, dañ dee yónnee ñu jëndal leen chemo bi, ñu indi ko fii, gars yi joxe ko si lopitaan bi, because not everybody can afford to go out. Okay, so there are some people, am nañ mbokka, dinañ leen jëndal chemo bi Sénégal or elsewhere, indil leen ko fii nii, ñu jox leen ko. But usually by the time you need chemo, you also need radiotherapy. So amanguñ fii benn radiotherapy machine in country yet. So cancer services dafa need li ñoo ooyee National Comprehensive Cancer Control Plan. Gis nga loolu soo ko amee, then funding pour jënd yi du nekk
Du nekk problème, yeah.
So if we look at next door at our cousins in Senegal, ñoom they have just raised $100 million to set up a comprehensive cancer center. And so we actually, if we have a comprehensive cancer control plan, which deals with prevention, because am na yenn cancer yoo xam ne Infection moo ko dee cause. So yow soo treaté infection yooyu wala nga vaccinate against infection yooyu, di nga prevent cancer bi. So control plan bi dafa take into account from prevention to early detection to treatment to palliative care. Ñi nga xam ne definitely feebar bi dugga na leen ba dugga leen, naka nga leen mu ne dimbale su fekkee dañ am métit, ñu faj seen métit bi, xam nga, treat leen, make sure ne they are pain free suñ amee any symptoms. So loolu tam lu am solo la ci cancer. Just because mënuloo koo cure fekk law na does not mean that you cannot do anything for the patient. So kon suñ amee loolu, for a small country like the Gambia, I believe ne the starting point is a comprehensive national cancer control plan. Suñ amee loolu, most of the things that we need will be in that plan, and then we can start implementing it.
This is really scary. This is
Mammogram. Lan la dee def exactly? Because I believe man sa loolu laa gëmoon ak xëy na ñeneen ne mammogram detects it and it's part of the early prevention. Te xam naa it's available here, right?
Well, not really, not in the public sector. And dinaa la wax, mammogram dafa am ay type. So mammogram use am is age dependent. Ok, so di nga gis ne soo demee America, nañ la wax ne from 45 nga war a am or 40 nga war a am mammogram. Boo demee, because soo gisee loolu dafa am lu ko waral, because before ngay eega, before jigéen eega menopause, ductular glandular structure bi nga xam ne moom la ween bi amee, structure, architecture ween bi daf dee difficult yenn yi pour mammogram interpret ndax lii lu normal la wala lii lu abnormal la. Waaye soo demee ba egga yenn age yi, cut off age yi, like 40, 45, then di nga gis ne suñ la defaree mammogram, dina dee gën a easy pour mu detect. So mammogram is early detection, is part of the early detection from a certain age group. And normally, you know, dañ la dee wax ne every 3 years. Su normalee, doo ne just ah normal na de nga rest. So dañ la dee wax ne every 3 years, xam nga ñi de screening programme bi UK bi, every 3 years nga dem ñu screen la ba nga yegga, I think, 75, then ci la gaa yi dee stop. So mammography is part of the early detection, and mammography dafa am ay façon. Am nañ li ñoo ooyee 2D mammogram ba ci 3D, because su fekkee ne yow sa ween yi dafa dense, just plain mammogram rek du dee mun a gis li nekk si biir ween yi yëpp. So foog nga def li ñoo ooyee 2D mammogram, te yenn yi sax foog nga def MRI of the breast su fekkee ne mammogram bi dafa wone loo xam ne gaa yi sooyuñ ndax lii abnormality la wala is an artifact.
Waaw. This is totally scary. It's scary. What happens to the ordinary woman boo xam ne mënut a dem Sénégal, amul mbokka bu ko yónnee extra cash pour mu mun a def chemo ak yooyu noonu? What happens to that ordinary woman?
Unfortunately, we see it over and over again. Just today, as I said, I was at the main teaching hospital, and if you have no money right now and you have cancer, sadly, you just die.
Wow.
This is the sad reality. This is the sad reality. And this is something we have to change because it is such a devastating illness that we have to find a way. And you know, the good thing for us is that ñun Gambia, we are sufficiently small. We are small enough that if we put a concerted effort in this, we should be able to provide what's called universal healthcare. Nga xam ne basic, basic care for people and find a way of funding it, because it's not cheap. There's no question about it. It's not cheap. But you look at Ghana and you look at Senegal, they're trying to explore health insurance. Even su fekkee ne yow yaa ngi si informal sector bi, ngeen ay teg comme osusu muy dem si health insurance. Su dee yaa ngi liggéey, sa liggéeykaay di la fayal health insurance, so that when you actually need the service, you can go without having to worry about being homeless or just, you know, selling all your assets and just becoming destitute. So it is high time It's high time we started thinking creatively about these things because it's a rising burden. I can tell you ne la all over the world, cancer, saka breast cancer, mu ngi nekk on the increase. So we cannot continue to ignore it, really.
We cannot continue to ignore it. Yaa, balaa ñu jël first commercial break bi, you know, with all these scary stories, amuñ facilities, amuñ garab pour cancer, you know, and you set up a foundation knowing the challenges ahead. Lan mooy objective foundation bi?
Thank you, Fatou. So objective foundation bi mooy pour ee nit yi si cancer, ne cancer am na. So ñun lu ñoo def mooy dañoo waxtaan ak nit yi pour wax leen lan ak lan ak lan moo dee mën a nekk cause si cancer, comme lu docteur wax. Am na cancer yoo xam ne xam nañ lan moo ko cause, am na cancer yoo xam ne xamuñ ko. Waaye dama foog ne tamit eete bi dina bokk si naka la ñoo mug di lekkee. Comme fii dañ bëgg a yàppa trop, for example, too much of yàppa, dañ bëgg a diw yu bari, dañ bëgg a saf-safali, ay Jumbo, Aja, Fatou, Awa. Every time ñu génnee dara lu ees, ñu ngi import frozen foods. God knows most of them duñ dee nekk the right ones. Why? Because it's Africa, Gambia, dañ ko fee ñëw indi, ñun ñu koy jël di ko use. Yooyu noonu yëpp moo dee indi feebar yi. Foog naa loolu moo tax cancer si suma research mu naxari pour nga ne lii mooy cause breast cancer, wala lii mooy cause cervical cancer, wala lii mooy cause cancer bu mu mun a doon, parce que cancer dafa bari ay façon. Waaye soo ko seetloo pour ñu ne la lii, comme lu ñu waxtaan earlier rek, su dee malaria la, ni nga xam ne yooyu ñoo la jox malaria. Su dee diabetes la, ni nga xam ne sukkur bu bari la wala xorom bu bari o lan lu bari. So foundation bi, objectif bi mooy pour loolu, mooy pour waxtaan ak nit yi pour ñuy bàyyi xel or ñuy eete lan mooy mun a indi ay cancer ak lan lañ mun a def pour def preventive measures. Su dee tuxkat nga, nga wàññi tux. Su dee naankat nga bu bari, nga wàññi. Xam nga, su dee lekkakati maalo nga bu bari, suma maas yi, nga wàññi. Xam nga, su dee lu nekk rek, suñ ko jëlee ñu measure ko te according to niñ ko war a use, ànd ak see sun xel rek, foog naa dina mën a dimbale pour cancer bi wàññeeku. One. Two, because cancer problème bi saat na saat boo xam ne in Gambia amul benn treatment, comme ni ko docteur doon waxee. Also, gëstu yi ma doon gëstu tamit bokk na si natural products, natural herbs. Xobi sisop, for example, jàng naa ne buñ ko jëloon di ko naan comme nuñ buggee tea, comme kinkiliba bi wala mbor mbor. Xam nga, green teas, buñ ko jëlee ñu gën koo fonka, mooy comme lu ma wax rek, ñu oytu yuñ dee import, suñ ko wàññee ñuy fonka yooyu, ñu wàññi sukkur bi. Ataaya yi dañ si dee bugg a sukkur yu bari. Yooyu noonu yëpp suñ ko jëlee di ko wàññi, di ko measure, suñ ko miinee du nekkaat ci benn problème te dinañ gën a am wér gu yaram bu baax a baax. So ñun foundation bi nag at Sanis Cancer Foundation, yooyu noonu la mooy suñ objectif pour seet naka la ñoo mën a dimbalee feebar bi wàññeeku wala dee yi wàññeeku without having bagaas yiñ soxla pour mu faj ñu, wala garab yi ñu soxla pour mu faj ñu. Waaw.
Comme dafa mel ni comme amuñ bagage yi, ñu ne ko amut yaay nampa maam.
Nampa maam.
I think that is the best proverb di summarize rek li nga wax fii. Comme right now, services yi amut, garab bi amut, li ñu war a def pour treat cancer amut, waaye lu mel ni centre bi su ubbee dina am nekk like a play an advisory role pour nit ñi. Surtout ma jigéen ñi si kaw ñi am na solo yaaws. Parce que boo ko seetloo, ñun mi nekk si boor bi, xëy na ñu ngi am access to ku mel ni docteur ak ñeneen ak ñeneen di am advice. Ba jigéen ñi nekk si faro ñoo ñu ngi tal naka la ñoo dundalee seen doom yi. Ñu ngi tal naka la ñoo mun a fay seen biili lopitaan yi. They don't even really know, you know, what to do. So it's important centers yi like this ñu mun a am ci dëkk bi, nekk all over the country. We just hope it's not going to be fii rek. Waaye suñ paree dinañ, suñ ñëwatee dinañ gën a xuus si loolu. Of course tam suñ health services bi, it will be good to have doctor tell us lan mooy situation yi suñ health care system bi right now. Dëgga dëgga oli métti na, waaye ñu jël first commercial break rek, buñ dellu see rek ñu gën a yaatal waxtaan bi.
Coming up on Kerr Fatou.
We have a dysfunctional health system. It's not functioning.
Dysfunctional.
Yes, it's not functioning. And the reason for that is because For historical reasons, we have a Ministry of Health that is staffed with so many people.
Moussa Ngom jaaraama, séeréer bu ndaw jaaraama, Moussa.
Papa.
Waaw, Thierno. Lan la?
Sam papa.
Dee na.
Déedéet, déedéet. Daf ma yónni woon ma jouer ko billet bi.
Waaw.
Yàlla def mu gagné jackpot. 100,000 dalasi la gagné.
Laa ilaha illallah.
Te yow xam nga ne sama papa dafa amee cardiaque.
Yow da ngaa dof. Yow xam nga luy 100,000 dalasi?
Xam naa ko kay. Man daal dañoo bëggoon nga dimbali ñu ci.
Demal. Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Damaa toog rek sama xel mi ne ci yow. Xam nga bërki démb li dal fi benn waay fee.
Waaw.
Ma romb ko rek. Bërki démb.
Waaw.
Muy yuuxu. Yuuxu di tëb. Ma ni kii lu ko dal? Ñu ni ma daal, ci loto gaming Gambie bi la laal.
Jar na ko.
Laal na ci lu di. Waaw.
Xam nga dafa am quarté, am quinté, am tiercé. Waaw, maanaam nag, tey jii.
Waaw.
Quinté bi la. Te jackpot bee passé xaalis.
Quinté mooy lan?
Quinté maanaam mooy juróomi fas yi.
Waaw. Maanaam beneen bi?
Am na quarté. Mooy ñeenti fas yi. Ak tiercé.
Ñaa.
Tey nag xaalis bi daa gën a yokk.
Lu tax?
Ndax jackpot bële dañ kaa tegaat ci bii. Maanaam juróomi fas yi boo ko jàppee ci ordre mooy risque nga. Désordre bi sax day fay. Ah, kooku bu ma ko jàppoon.
Yooyu moom noonu la demee, da ngay dem rek jouer.
Am na lu ma yaakaar.
Man gis naa seen kii yi, kiosque yu ndaw yi ci biir dëkk bi. Mais daal dama ne lii moom amul xaalis, da nga ciy def sa xaalis te doo am.
Del jël wecce rek sànni ko fa xool, jëmbat la. Laa ilaha illallah. Yow li nga wax ni tey ji bu Yàlla dogaloon ma gañe ko. Lu mu gàtt, gàtt, gàtt.
Fi mu toll nii boo gañe woon 100,000 dalasi.
Waaw. Nu may def?
Waaw, nooy def?
Xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
Damay fexe nga rey say noon.
Ci nan?
Lu mu gàtt, gàtt, 50,000 dalasi.
Waay!
Thierno! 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 Woowee l'ambulance.
Lan la, lu xew nii?
Sa baay Gay dee na.
Sam papa Gay lu ko rey?
50, 100,000 da laa ne ko boo ma gañaloon si li ma la yónni dama ko koy jox. Mu daanu nii sama kaw.
Man waxuma ko mu waxee woon la ko noonu. Yow la ko waroon informé ndax yow yaa ko gañe. Yaa gañe jackpot.
Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446-4838 or 325-9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.
Fay lempo warugal la si képp koo xam ne doomi réew mi nga ak ñu fi dëkk. Bu fekkee ne ci at mi sa koom-koom weesu na 24,000 dalasi, mbete weer bu nekk di nga am lu tollu si 2000 dalasi. Lempo si la nguur gi di sukkandiku ngir liggéey yokkute réew mi. GRA mooy banxaas bu nguuri Gambia sas ngir mu fayeku lépp luy lempo ci biir réew mi. Ba tax na GRA di yëgal faykati lempo yi ne warugar la pour ñu fay lu ñu naan withholding tax on contract payment, maanaam bépp contrat bu waay joxe te si biir réew mi la ñu toog, kon xaalisi contrat bi ngeen nangotoo war nga cee wàññi ci xayma téeméer bu nekk 10. Bu fekkee ne contracto bi dëkkut ci biir réew mi, bu boobaa di nga war a wàññi téeméer bu nekk 15. Lii mooy lempo bu ñu naan withholding tax on contract payment. Lii mooy lempo bi nga xam ne yow mi joxe contrat bi warugal la nga wëlbatiku dem fayi ko ci maakaani GRA tax office bu la gën a jege, mbete ci banque yi GRA jagleel pour fay lempo. War ngaa jéebal lempo bi si diiri 15 fan gannaaw bi nga wàññee ci xaalisi contrat bi. Amul benn contracto bu ñu teggil fayi lempo bi, xanaa mu fekk ne nguuri Gambia ñoo ko jégale. Boole si it projet yi nga xam ne mbootaay ndimbali ñoo koy dépense. GRA di fayeku lempo ngir yokkute réew mi.
Every young Gambian dream of a university degree. He wants a good paying job after graduation, a pretty wife, and ultimately own a dream home.
What if I can't afford my desired dream home?
And that is why you need to visit Universal Properties.
We specialize in customer satisfaction. We listen to every of our clients' needs when we show the properties to our clients. Before you know it, you hear the client saying,
"I like this house.
This is the room that cuts my heart."
And most of the time, they cling to the door, never to let go. Most clients want to close the deal right there. And that is why we always have their contracts in the trunk of our cars. We work at our client's pace. No haggle, no hassle.
We're waiting for you at our office in Kairaba Avenue here in the Gambia.
Make a difference and text CAR CAR to 900 to win a car with Gamcel. Gamcel and Rotary Club of Brusubi brings you a chance to win a brand new SUV Korando. The more you text, the more chances you win. Join Gamcel today for your chance to win a car, fridge freezers, televisions, smartphones, and lots of cash prizes. Draws will be held live on GRTS TV. Proceeds will be used to help the humanitarian activities of the Rotary Club of Brusubi in the Gambia. Every SMS costs 10 dalasi. Your SMS could save someone's life. Join us and text CAR CAR to 900 today. A brand new SUV Korando awaits you. Rotary, making a difference. Gamcel, Yaay Borom.
Welcome back. Mbokk yi, comme nuñ ko waxee rek, duñ doon waxtaan si fi cancer, am fi Docteur Rama Njie ak Yaws, di waxtaan si fi breast cancer in particular. Cancer yi bari nañ si réew mi oli, waaye breast cancer in particular, comme octobre lañ nekk, Yaws am na foundation bu mu set up, SCAP. Wax naa ne man saa yu ma ko waxee dama dee wax ne Yaws daf ma inspire personally, because somebody like man, some people, they take a long time pour ñu heal. And some people dinañ jël seen lu leen naxari ñi ñu gën see am strength. And that's what man loolu laa gis ne loolu la def. Moo tax I think so many Gambians dañ war a hear story am. Nga lose somebody koo xam ne dafa mel ni yaay si yow. For the man, for almost personally 9 years, I'm still not healing. But for somebody like her, mu ngi use loolu noonu pour create awareness. I think loolu am na solo te Gambians yu bari war nañ see jànga si story am.
Fatou, loolu solo bu bari bari la am. Ba pare, comme ku mel ni Yaws nga xam ne mu ngi nekk figure boo xam ne ñu bari dañ dee roy si moom. Ñu ngi ko xamee si fashion, mu ngi nekk a name boo xam ne nit ñi xam nañ ko. Moom su génnee ne lii dal na suma family, loolu dafa very, very important, because dafa am yenn feebar yoo xam ne nit ñi dañ ko dee jàppee ne xëy na soo ñàkkee rek.
Waaw, feebari baadoola la,
waaw. Xamuñ ne feebar du dee discriminate. So ku mel ni Yaws su ñëwee mu ne man lii dal na suma mag, te suma mag nekkutoon Gambie sax, mu ngi nekkoon abroad ba mu si mun a dee. Kon keneen ak keneen ku toog ne war naa jóg ne ha, lii de comme que ñii lii dal na leen, kon man it mun na maa dal. Te mention nga fi jigéen yi nekk si faro bi. So yooyu yëpp dafa go back to rek comme ku mel ni Yaws nga nekk figure nga ñëw taxaw. Te Yaws liggéey bi moo def dafa rafet torop, torop, torop. Ba nga xam ne xam naa si ñoo xam ne inspire na leen. Ba nga xam ne tax na ñoom seen bopp, comme man bokk naa si beneen foundation bi ñoo wax the Young Gambian Moms. Toog nañ biñ gisee Yaws di def fi awareness bi, ñun suñu boppa ñu ne ñun tam am nañ si wàlla, dañ war a def awareness. So da ngaa gis ne ñun sax ñu ngi def this breast cancer awareness on the 27th October si village bi. So ñu ngi ma just use this opportunity ni ñu ngi invite everybody, because am nañ a survivor koo xam ne dina ñëw mu explain moom lim dunda. Because ñun tam gëm nañ ne loolu su nit toogee mu wax ni ki Yaws moom mu ngi wax lim dunda. Te magam la dal sax ba gis moom mu am si inspiration. Waaye am nañ ñoo xam ne ñoom ñoo ko dunda ba ñu survive si, dinañ mun a génn ñu wax nit ñi, nit ñi gis ne cancer feebar discriminated, mun na moo dal ku gën a bari xaalis, te xaalis feebar su ñëwee ba dugga la, xaalis mënu laa faj. Saka soo eggee si stages yoo xam ne moom seetal magi Yaws out Europe la nekkoon. Naturally expect nañ ne dinañ ko war a mun a faj. Xëy na amutoon early detection, o xëy na mu ngi toogoon ne it can't happen to me. Am na so many situations yoo xam ne might lead to that ba nga xam ne lii xew na, waaye Yaws mu ngi ko use as a case study nga xam ne dina ee ñu baree baree bare, because man dama seet ñun last year Kër Fatou bi ñu invité yëf yi breast cancer. Man ñun dañ dem Bafro pour def mammogram.
Yëpp, ñun ñëpp si lañ.
You know, waaye mooy li docteur wax, age la. Man nanguwuñ ma def. Waaye ñun den ñu ne duñ em foofu, dañ fayal yenn jigéen yoo xam ne ñun dañ ne Bafro jox leen ñu, ñun dinañ leen fayal. Ñoom ñu def, because mooy la awareness bi is very, very, very important. Waaye bëgg naa tam ngeen just wax nit ñi Lan mooy chances? Because docteur wax nga fi loo xam ne man éem na ma torop, ne faj amu fi, garab amu fi, even pour detect ko sax amu fi. Kon survival rate bi, it must be very, very low. Survival rate bi must be very, very low in Gambia. So xaw ma ndax xëy na xam nga what's the percentage or
I can, well, if you want that information, we're still collecting it as part of the cancer registry. So I can tell you, this is not just for the Gambia, but for most African countries, sadly, the survival from cancer is very low. And the reason for that is because of late presentation and late detection. Okay, so comme ni ma la ko waxee rek, fii su fekkoon ne am nañ screening programme nga xam ne mu ngi improve the detection of pre-cancer of the cervix, balaa moo egga cancer, ni ko noonu, you can do something about it and the person will survive. So ñi ma la wax ne ñoom they have advanced cancer and have nowhere to go, the survival is very poor. It is really, really very poor. Because the sad fact is this, that some of them, even pain relief, duñ ko dee mën a am. So they die a painful death, which is a really sad thing in this era where morphine, which is cheap, should be available to all cancer patients. So that's another thing we've been dealing with. There is a National Palliative Care Association, and that has trained, did a training recently of nurses and doctors to say that if somebody has cancer and you can't cure it by operation or chemotherapy or radiotherapy, at least you can give them relief. You can make sure they don't vomit. You can make sure that they can have a good night's sleep. You can make sure that all those other symptoms are taken care of. So palliative care is something we should do. We should do better here, and we should be able to do here. But for us, as I keep saying, prevention, number one, early detection are key. And anywhere foo dem nga gis cancer survival. So man Angleterre fi ma nekkoon, bi ma fa first demee, Angale yi, compared to the rest of Europe, seen breast cancer survival yi dafa low woon. So gars yi def study pour seet lan moo tax, ñu realize ne late diagnosis moo tax. Parce que even su jigéen fiilee lump, daf daan xaar lu yàgga bala moo am access to GP, bala moo dem lopitaan. Biñ réaliser loolu, ñu ne 2 weeks maximum moom la képp koo xam ne dañ la suspect with cancer. Ba pare, on top of that, ñu indi more machines, more scanners, train more pathologists, more radiologists. So léegi soo seetee Angleterre, seen breast cancer survival bi it's above the average in Europe because of those things that they did. So for us, we can do the same. Like I keep saying, we are a tiny, tiny, tiny country, and suñ amee these things, if we have a national comprehensive cancer control plan, I cannot overemphasize this because lana bon mooy, and we've learned from the past 22 years that doing bits here, bits here, bits here, du am benn impact.
In fact, yeah.
You have to have a coordinated strategy. Then foo ko yóbbu for funding, ak any organization you go to, you will get the funding, which includes training the people who are going to be doing the test.
Doctor, okay, balaa ñu dem, why do you think, what is the situation of our health system right now?
Well, it's funny you ask me now. I'm actually just coming from the Ministry of Health, where I and five or so, six of my colleagues went actually to talk to the minister herself and the staff. And I have to tell you that she was very receptive to us and has pledged to do something about it.
Oh, good.
She recognizes, like we do, that we have a dysfunctional health system. It's not functioning.
Dysfunctional.
Yes, it's not functioning. And the reason for that is because for historical reasons, we have a Ministry of Health that is staffed with so many people. You know, we have so many directors, and there is no coordination from the center.
So it is not really been responsive to the health of the general population. So all these things we're talking about, you know, cancer care and other care, can be dealt with if we have a good national strategic plan, because we know what illnesses affect Gambians. We have a lot of resources coming into the health sector.
Yes.
We have a lot of resources. What needs to happen, and we can learn from other countries, is that the Ministry of Health has to set up a partnership forum and say, "Listen, all the donors, you bring the money that we have on the table into one pot. We then prioritize what our priorities are. We spend the money on that." And every month, all the partners meet to make sure that we're on target. The things that we say we're spending the money on, we're spending the money on. Honestly, if we do that, we'll see a difference.
Difference,
We will definitely see a difference. So there are many aspects to what needs to be done, but we all know, I don't need to tell you, you go to hospitals, that our health system is not functional. And my interest and the interest of all my other colleagues is to see it function for the ordinary man and woman. Okay? Not everybody can go to Senegal or elsewhere. Some of us can, but actually we have so many extended families and there are so many people who cannot, who they just cannot go. So we have to make it work. We don't have a choice. And you know what? If you don't have health, I'm sorry, you're not going anywhere as a country. It's one of the key drivers of development. So it is something that I'm very passionate about.
Yeah.
And I have, you know, any forum that I can, I have been to raise my concerns, not just raise my concerns, but to offer solutions.
Solutions.
So I and a group of my colleagues have come together and formed an advisory group, and we do this gratis pro bono. We don't need any payment. We just need to see things work. Because I, for one, go up and down the country. So I don't just do clinics in MRC or EFSTH. I do clinics in Keneba, Farafenni, Bansang, Basse. So I have an intimate contact. I have an intimate knowledge of the health system. And I know that we can and we should do better.
Wow.
Yeah.
We can and we should do better.
Yeah.
It seems like I've said this, you know, with all these projects we have in this country.
Yeah.
It seems like the monies coming into these projects are either used for workshops, are used to buy cars. Every single project you see has 10 vehicles, you know, have budget for traveling. And if we can have basic stuff in our hospitals, I think a strategic development plan is definitely needed. I don't know whether you guys have any input on the national development plan for the health sector, because this is supposed to be the document that should take our national health system from where it is to the next level. If any input that the professionals have got into to put into that, if not, that means we are still going to be at the same place. Because that is what the plan that is supposed to take us to the next level.
Yes. Just a bit about the National Development Plan. I mean, I saw it very late. It was already done. I personally, this is my personal opinion, wish that more emphasis had been put on health and education in terms of percentage of, you know, resources that are, you know, devoted to that. But be that as it may, if we have, because we still enjoy a lot of goodwill from so many people. So if we sit, and we've sat down, and I can tell you that my colleagues and I have sat down and put together our vision for the health sector for the 21st century. And these are Gambians with international experience, so local, national, international experience. They have worked in health systems around the world, and they have different strengths. So we have come together and we have planned, and we, like I said, we've just had a meeting with the Honorable Minister of Health, and she was very receptive to us. She is determined to make a difference, and we're happy to work with her and to make sure that the right thing Is done by the Gambian people. I think we have been talking for a long time, and now the time for talk is over. It's time to act. Really, it's time for action. And we're there. We said we would be with her shoulder to shoulder and give all the technical assistance necessary. And if we can't give it ourselves, we can always find somebody who can. But ultimately, the status quo is not an option. That is basically what is clear to everybody, that we have to change and we have to reform and restructure that ministry so that it works for the people.
So I hope, you know, I hope this works for us because so many lives are at stake. Yaa boo dégloo ku mel ni docteur mu waxee nii, nga nekk a leading voice, nekk voice boo xam ne tey yaa ngi pioneer seriously pour advocate for nit ñi ñu xam about breast cancer. Boo dégloo lu mel nii, how, you know, loo dee feel, and do you think really li nga def mu ngi dina am impact? Because at the end of the day, it's a sad state.
Yeah, maa ngi déglu lu docteur di wax, comme li nga wax rek, maa ngi am goosebumps suma yaram bi yëpp. Situation bi dafa doy waar trop. Moo tax ma ne la doctor was one of herself, she was one of the inspiration to push put the foundation because dafa am problème bi. So foog na ne man suma maasi suma ñëwee, because public figure, dinaa mun a jàppale si problem solver si. And so foofu la foundation bi ñëwee in. But like I said, ñu ngi góorgóorlu bu baax, but foundation bi ñun sun objective mooy pour eete. Pour eete. So am nañ léegi one year this year, am nañu one year, waaye ñu ngi gëstu bu baax, ñu ngi gëstu bu baax. Ba pare gëstu bi tamit mu ngi dem, mu ngi gën a métti, because luy tax mu gën a métti mooy nit yi ñoo ee suñu waree dem si lopitaan bi pour faju, lan lañ faa fekk?
Lan lañ faa fekk?
Suñ bëggee dem pour defi test, lan lañ faa fekk? So affaire bi dafa serious trop, trop.
trop. That's a big challenge Boo demee si jigéen ñi nga ne leen test leen da di nga am lomp, suñ amee lomp ñu dem si lopitaan bi, mënuñ leen a offer anything. What's next?
Waaw.
That's a big challenge.
Waaw, moo tax comme lu docteur wax tamit am na solo trop. Suñ seetee different foundations yu fi nekk, ñoo xam ne ñu ngi xeex pour benn xeex bi, ñun ñëpp suñ ñëwee booloo, then ñu am this national cancer, what did you call it again, doctor?
So what we wanted to do is a National Cancer Week.
National Cancer Week.
Waaw. Pour indi everybody together. Parce que mbooloo mooy doole.
Waaw, loolu buñ ko defee dina mun a dimbale trop problème bi ne ñu nekk di try pour solve, because den ni nga gis ne boppa yi dinañ bari, xel dinañ bari, ba pare dinañ mën a am fuñ jublu pour ñooñu noonu xam ne ñii dañ am problème. Not ne benn foundation rek moo ko war a mun a solve wala ñaari foundation, waaye ñëpp ñu ñëw ñu jàppalante, ñu xool benn problème bi, ñu xool nuñ ko mën a solve. Suñ defee loolu, ñu jàppalante bu baax rek, ñu def ko ak xol yu set ngir Yàlla ak yonente bi ak dimbali sun dëkk bi rek, problème bi dina mën a
We have to be agents of change, Olive.
Man nag gis naa benn problème ci loolu. Boppa yëpp suñ booloo moom, wax dëgg dinañ dem kanam, waaye suñ demee dañoo sees ni dara amut. So foog prévention, foog li nga xam ne mooy faj nit ñi, war a garab yi taneel nit ñi, foo naa foofu lañ war a njëkkee, because ñun ñëpp suñ booloo ñu jubali ne nii la, suñ eggee dara dañoo sees, te suñ seesee dafa tayalloo ñeeneen, because dangaa dégg man ñii xam nañ lu ma dal, xam nañ suma feebar ba pare defaluñ ma dara.
Boobu noonu lu tax ñu koy def mooy den nga xam ne problème bi dina mun a solve, mooy lu ma laa wax ne ñun ñëpp suñ ñëwee together xam ne lii la, den ñu am the experts, ñoom docteur ak groupe am bi.
And of course,
ñoom dinañ mun a wax ne dem leen fii wala dem leen fii pour mun a am foofu noonu ndimbal. So suñ demee foofu noonu pour ndimbal boobu, den ndimbal bi dina dugg
Man si ndimbal boobu laay waxee, d'accord naa si li nga wax sa laa nekk de, waaye man li ma wax mooy ñi si kaw a kaw laa gën a bugga ñu dégg ñu nga xam ne dinañu mun a providal jumtuwaay yi nga xam ne ñun ñëpp suñ dajalooyee ba identify problème si, dinañ am fuñ ñu koo fajale. Because especially breast cancer tey, suñ la waxee tesal sa boppa, nga tes gis sa lom, ñu ne la nga ne léegi fan laay dem? Ñu ne ah, xanaa nga dem Sénégal de, fii amuñ. Yow soo amutee poos booy demee Sénégal rek yow jeexal.
Waaw.
Kay nga wax ma, kay nga wax ma looy naan. Sofi Milk, meewu Sofi laa taamu, milk Sofi, ah ah, meewu Sofi lay naan.
Sofi meew la bu sell te neex, baax na ci xalel ak mag yépp. Am na calcium, iron, protéine ak vitamine yu bari.
Sophie full cream powder milk la. Am na 20 gram, 200 gram ak 400 gram. Ku ko ñam dootu ko bàyyi.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan Sophie Milk.
Sophie, proudly Gambian.
Meew Sophie.
GIA, the Gambia International Airlines, is getting bigger, better, and stronger as the sole ground operator at the Banjul International Airport. With an expansion in travel services, customers are assured of GIA's capacity to cater for all their travel needs, provided by professional, experienced, and ever-smiling staff. GIA's Hajj package and services, by far the best in the country, give the customers the opportunity for a memorable Hajj experience. For a more efficient cargo services, GIA means business as it launches its new multi-million-dollar ultra-modern cargo complex to revitalize and stimulate air transport. GIA, the pride of the Gambia.
Waaw docteur, ndax mënut a am any immediate response, any immediate measures yoo xam ne ak nguur gi, through the ministry ak seen donor partners yi? Comme ni nga ko waxee, goodwill bari na trop right now. Lu Barrow laaj laajte rek ñu jox ko. Nguur gi luñ laajte, because definitely àddina si yëpp ñu ngi xool ne Gambie ñu ngi def model of democracy, te ñu ngi bugga li change bi fi am. Àddina si yëpp ñu ngi bugga tete Gambia pour ñu grow.
Indeed.
This is a good opportunity. Shouldn't there be any immediate response yoo xam ne Ministry of Health through the honorable minister ak government bi war nañ ko mun a def pour jàppale jigéen ñi? Because at least ñu mun a am MRI, ñu mun a am, you know, these things, you know, mammogram yi ak yooyu noonu. At least loolu dina mun a tax su dee mun ta faj sax, waaye dina mun a, naka la rate bi, naka lañ ko dee waxee?
Lii la la wax nii ne pour Gambia, man li ma believe mooy ne du affaire yi xaalis de, because suñ amee plan bu baax, fuñ dem taxaw fa, dinañ ñu jox xaalis. Suñ amee plan bu baax. So WHO organisation bi ma liggéeyal mu ngi tudda International Agency for Research in Cancer. Ñoom dañ offer sax, so des na ministry bi just have to ask. Ñoom dinañ mun nañoo send fii team pour help ñu pour ñu develop suñ national cancer control plan bi. Gis nga plan boobu soo ko amee, donor boo laaj ñu xam feebar bi li moo def ci suñ jigéen ñi ak nim devastating. Of course you will get the finances. Waaye loolu has been a problem because, for example, ma jox la benn example. Well, dafa am process. Lu nekk dafa am process. Because ma, for example, ma explainal la, jox la example, in the previous regime, ñoom dañ demoon ne dañoo uti radiotherapy machine. Léegi radiotherapy balaa nga ko indi ci dëkka, foog International Atomic Energy Agency ñu ñëw def foofu site visit. There is no way nga am radiotherapy machine because xam nga radiation la. Waaye International Atomic Agency duñ musa dem benn dëkka te wane wuloo leen seen sa national cancer control plan bi, because balaa ngaa treat cancer foog nga diagnose ko. So di nga wane yan mooy sa moyen pour diagnose ko, lan mooy plan bi. So soo leen wanee plan boobu ñu satisfy, dañoo send fii team. Team boobu ñoo laa dimbale defal la comprehensive plan. Loolu suñ la defaree plan, maa la wax ne foo taxaw muy machine boobu ga sàkkatuma la, you know, dëkk bu ndaw bu mel ni ñun. You know, ñun war nañoo mun a am benn teaching hospital. Xaar ma wax la lan mooy suñ vision. Ñun du group of doctors ne do lopitaani Banjul bii du woon lopitaan boo xam ne dañ ko build as a teaching hospital. Lopitaan buñ buildoon si 1950s la. Ñu add fii, add fii, add fii. Soo léegi ñun right now war nañoo mun a am lopitaan boo xam ne teaching hospital boo xam ne machine yi yëpp mu ngi fa. Sénégal a ngi am benn bu ñu ooyee Dalal Jàmm Géejawaay. Xam nga naka lañ ko fondé? Dañ defar plan, then IDB, BADEA ak Saudi government ñoo leen fund. Soo demee foofu dugga ci lopitaan boobu, dangaa foog ne lii is a, yaa ngi nekk Europe.
Waaye it's not a private hospital, it's a public hospital. So ñun, for 2 million people, war nañoo am benn well equipped teaching hospital. Man ci li ma believe, and I think ne Dr. Samate, who is the chief CMD, agrees with me ne EFSTH daal, in the next 5 years war nañoo, whilst making it work, war nañoo identify site boo xam ne dinañ am lopitaan, am properly trained staff, def fa culture bu ees boo xam ne attitude si ak professionalism yi will be top, and there will be consequences for deviating from good practice. Buñ defee loolu, billahi, coono bu bare ak suffering bu bare bu ñoo gis fii dina wàññeeku. Dina wàññeeku.
Jeexoon na sax, dama bëggoon a tëj, waaye nag Fi wax attitude rek, suma xel dem ci lu bari.
Dina wàññeeku.
Ah, bu jigéen feebaree dem ci lopitaan bi, muy jooy, war a am doom, ñu ne ko ah, buñ ko doon def. Ah, bu nit feebaree muy def yenn affaire, you know, di attitude tu nekkul lopitaan rek.
Loolu moom
Every field la nag. Is in every field. Si civil service bi, fu nekk, attitude bi Gambien bi, waaye ah, nit koo xam ne moom dafa ñëw pour save life, nit koo xam ne he or she is trained to save life, war a faj nit.
Yërmande la war a jiital.
Yërmande la war a jiital.
Waaw.
Buñ fi gisee docteur yi strike, ñu bari ñu ne ah, boo leen xalaatut nguur sax, boo leen ñu xalaatee ñu. Loolu nekkoon na loo xam ne a lot of us had that concern. Yes, the conditions are bad for the doctors and every other civil servant though. But at some point, if you are supposed to save our life, and then you are contributing, actually, how many people died during that sit-down strike? For example, nit ñoo xam ne feebar nañ, amoon kay am na, at least dina am ñu gaañu woon. So façon yooyu noonu, docteur, yéen as senior health officers, senior people in the health sector, yooyu bu xewee, na ngeen dee def pour indi like everybody on board, won leen ne our job is to do this, not to
Xam nga lana fi manqué and lu ñu war a indiwaat, and we are working on it, mooy ethics ak professionalism, li ñoo ooyee ethics ak professionalism. So profession si yëpp tey, te loolu lañ doon discuss, te dafa mel ni da nga xam ne lii lañ doon discuss tey ci ministry bi. Profession bu nekk, muy nurses, da nga am nursing council boo xam ne mooy regulate li ngeen a def, muy pharmacie, muy dentist, muy docteur. Léegi dafa am lu ñoo ooyee professional standards, loo xam ne yow su fekkee ne yaa ngi ooyee sa boppa profession boobu, am na yoo xam ne waruloo koo def, waruloo ko xalaat sax, parce que su dee beneen dëkk la, soo ko defee dinañ jël sa licence ne la demal. So ñun, parce que ñun we are dealing with human lives, Fatou. Bu fekkoon ne moto la, waaw, so boo engine bi doxut, waaye boo if you get it wrong, you can go and change the part. If you get it wrong, you lose a life, you cannot bring it back. So we need to take, so ñun, man maa ngi bokk ci li ñoo ooyee Medical and Dental Council. Ñun ñooy regulate docteur yi liñ fee def pour make sure ne ku ci nekk li nga jànga loolu ngaa def, li nga xam ne loo def da nga war a am certificate pour wax ne lii jàng nga ko. Te am na yoo xam ne soo ko defee, definitely dafa war a am sanctions, parce que medicine ak nursing du profession sax, profession la, waaye vocation la, parce que nit ñi duñ ci dee dugga ngir bugg a xaalis, parce que ku bugg a xaalis dangaa dem nekk investment banker. So because yërmande moo ci dee dugal the majority and bugg a dimbal sa moromi doomi aadama. So therefore am na certain principles yoo xam ne they are sacred and we must always observe them, xam nga, which is compassion. Da nga war a am yërmande, da nga war a waruloo def loo xam ne dafa harm patient bi. This is really, really critical, and this is what we had a meeting with the Solicitor General pour update the rules and regulations pour ñu mun koo gën a apply so that doctors and nurses and all health professionals xam ne there are certain standards yoo xam ne dañ ko war a maintain. So this is very important.
It's very important.
It's critical.
Si li mu wax léegi nii, yow yaa ngi wax ne yaa ngi si part of council, waaye dama just laajte rek, I might be out of topic, waaye ndax am na benn docteur fii koo xam ne nangu nañ sa license? Because léegi-léeg nit ñi ak ñun ñëpp believe nañ ne some doctors malpractices yi ñu dee def ak yeneen yi ñu def dañ ne war a strip.
So council bi mus nañoo toog at any point in time ñu ne diw sangam def nga nangam, it's not ethical, it's not professional, it's below the standards, ñu strip la? Have that
Xam nga, mu ngi ñëw. In fact, ñu ngi am, although I cannot give you their names, ñu ngi am ñaar ñoo xam ne ñu ngi leen suspend, and am na ñeneen ñaar ñoo xam ne, and this is just within the past, because council bi ci gannaaw in the past Well, because yow su njiiti réew ñëwee ne la dama indi ay docteur from place sangam te kenn du leen register, man they are answerable to me.
was not very effective.
Loolu kenn mësu koo gis gannaaw fii, because dëkk boo dem dañ dee protect seen citizens yi. So kenn docteur bu fa jàngee wala jógee outside, foog mu register ak council. Fii laa gis ay Cuban doctors ñëw, kenn register wu leen. So kenn xamul ndax full doctors lañ. Am nañu ci nekk full doctors, am na ñoo xam ne duñ docteur. Waaye li nga laajte lu am solo la, because soo gisee ñuy beef up the legal regulations and everything is to make sure that actually the council has teeth. And at the moment we have some cases pending. Am na ñaari doctors, well, so-called doctors yoo xam ne actually duñ docteur sax, ñu ngi nekk fii di def ay procedures, ñu investigate gis ne duñ doctors, so dañ am pour binda ko si papers yi. Gis nga ko ne ñii duñ docteur, dañ leen oo woon leen, boole leen a police yi. So I think you will see changes in the next couple of years, in the next year, because regulations yi ñoo update hopefully by next year. Affaire gi dina dem parliament because it has to be passed as an act, because old act bi was very old. It was 30 years ago. So we have to renew the act, and then we'll be able to actually act effectively against some of these things you're talking about. And by the way, just last one. So council bi ñu ngee launch si website. So website boobu dina am a public portal. So ku gis practice boo xam ne daf la jaaxal, loo xam ne you have the opportunity and the means to actually report it so that we can hear from the public, and that will help us with our investigations.
Docteur, balaa ngaa dem, tuumale bi bari na de si garab yi. Ñu ne daal docteur boo fi gis, ñu ngi am pharmacie. And sometimes dangaa gis ne, last year, in fact, loolu taxoon na ba mu indi strike bi, when the minister made a certain statement and docteur si gis seen boppa, ñu mer, ñu ne ñu ngi leen a accuse. Waaye lu nekk dëgg tam mooy, soo gisee health practitioners yi ñu nga xam ne ñu ngi liggéey si lopitaan bi. Man, I have an example boo xam ne man, I lost my mom to kidney, RVTH la nekkoon. So sometimes there's this injection bu ñu ko daan péngu. Injection bi xam nga mu ngi jar benn injection about 750 or $900 or something. So they'll tell you, "We don't have it si lopitaan bi." And then someone will come around ne la, waaye mun naa la koo jaay te borom si lopitaan bi laa liggéey. So, you know, some of these things ñun suñ fee boppa gis nañ ko. But and then nga gis ne some people ñu nga xam ne ñu ngi liggéey si système bi, si lopitaan yi, ñu ngi am ay pharmacies. But then these medications are not available at the main teaching hospitals, but ñoom ñu ngi ko amee. So accusations yi bu ñëwee rek dina xaw a tey xel.
Waaye xaaral ma clarify leen, ma leeral la leen.
Waaw.
Gis nga garab yi su ñëwee si lopitaan bi, doctors yi duñ ko dee laal sax. They don't see it. They don't touch it. So foofu that was a mistake, because garab yi si pharmacie bi la dee dem, Central Medical Stores, Central Medical Stores yóbbu ko pharmacie.
Pharmacie.
Li nga wax lii, luñ wax ñun doctors yi yépp ba toog la. Parce que ma jox la exemple, man dama gis benn patient bu am cancer, mu ngi wëccu, ma bindal ko pain relief, mu dem ak garabi wëccu, mu dem, ñu ne ko amut. Léegi man ma call njiit bi nekk foofu, mu ne ma am na. So ma ne ko demal si njiit bi mu jox la garab gi. So loolu waruta am. Xam nga lii, xam nga naka lañ ko munee génnee, or at least wàññi ko.
Wàññi ko.
So there are two aspects to your question sax. One is who should be opening a pharmacy or even a clinic. So there is an act called the Medical Services Act, and we discussed that with the Honorable Minister today, and you know, she's going to do something about that. But the second thing is garab yi dee walk out of health system. If you digitize, soo amoon, and fi mu nekk nii, macha Allah, IT. There's so many young people who are skilled in IT and developing databases. So su fekkee ne supplies yi are actually digitized and the supply management is digitalized, it will have several effects. One, the blood bag saga that we had will not happen because you will know what is your stock, ñaata fa des, and whether it's in a store, and you move your stock better. And so doo toog, like what happens, di nga xam garab yi kañ la ñoo expire, so doo toog ba yenn garab expire ci sa loxo. And then it will minimize fraud because it is all digitized and you can trace everything, who's prescribed it, who's taking it. And so these are some of the modernizations we have to do in our health system. We know this have been going on for a long time. For a long time. And it's wrong and it should be stopped, but it's very difficult if you cannot even trace what's going where and to whom and how much. So this is one of the critical things, and that's why we say, you know what, we need a modern teaching hospital which has electronic medical records from day one, from scratch. We need a digital record of every item that comes into the hospital and every item that goes, and, you know, just like stock management. You know, because then doo ñëw ñu ne la xam nga lii amutoo, lii amut, so at least di nga xam ñaataa des, nga jënda, replenish sa stock balaa moo jeex. So this is a very critical thing, and I think we discussed it even this afternoon, and what to do about it. And there are a number of things that can be done about it. I mean, we just have to look at other places. So there's nothing that we want to do that hasn't been done by someone else. You just have to see Rwanda, ñoom fi ñu jógee ak genocide. You go and see their health system. Dañ embrace technology ba nga xam ne fi mu nekk nii, drone moo dee deliver seen blood bi pour transfusion. So yow soo amee jigéen joo xam ne mu ngee matu, mu nga ba Medina Samako, time yi nawet, nga xam ne gaal lañ dee jël pour dugga Medina Samako ñëw Basse, duñ mun a egga sax Bansang. Soo amee ñoom drone, so all of those hard to reach areas, drone mooy deliver the blood. So xam nga, so there are lots of things we can do, and we should be bold enough to do them, and we can. There is no reason why we should be in this state, Fatou. There is absolutely no reason why we don't have to be. The people are crying out for change. Everybody is yearning for change. There are people like me who are giving advice and technical assistance for free. It's time to move.
It's time to move.
Yes.
It's time to move. Fu mu ne nii waxtu bi jeex na. Jeexoon na bu yàgg sax. Gars yi sig nañ la ñu ba sonn.
Sorry.
Waaye waxtaan bi definitely important na te am na solo torop. Yaakaar naa ne ñi ñu seetaan, government officials yi, the health ministry, health minister bi am na yaakaar bu mag ci moom. I just hope ne lu yaakaar yal na bu yaakaar tas.
Amiin.
Yaaw, fan ngay tëjee tey? Waxtaan bi neex na trop.
Waaw, xam naa kañ di wax docteur mi nga xam ne moom moo waral everything. Gannaaw yéen mi ñu invite pour ñu wax ak public bi ak askan bi. Waaw, askan bi. Fatou, di la santa, di la gërëm bu baax a baax si invitation bi, parce que lii dafa am solo trop. Comme nu ko docteur waxee rek, waaye duñ toog tamit ne dañoo bàyyi government bi, government bi, government bi. Government bi ñoom ñoo nekk de boppa, ñoom without ñoom duñ mën a dem. Surtout si secteur bii nii ñu nekk nii ak problems yi ñuy try pour solve, because for example su dee national cancer registration amut, duñ mën a am ndimbal bu ñoo jooy. So su dee ñoom docteur toog nañ ba boole loolu noonu pour jox leen ko, ñoom tamit nañ si gestu ñu def lu ñu war a def. Su ko defee askan bi mun a dunda, su ko defee askan bi am wérgu yaram. Waaw, xanaa su dee passé loolu di wax jërëjëfati rek.
So Ku foundation bi nag, ku leen bëgg a contact ak, because I know ne foundation bi will need funding pour mun a reach out to the farthest people in Banjul ba fa Koina, lan ngeen a def pour ku leen bëgg a reach out?
So awareness bi mu ngi commencé depuis 2 weeks ago. Dañ ko run all through October. Ñu ngi startoon on the 6th. Last week tamit defoon nañ benn. So this week Saturday bii ne ñuy dugga ne ñu ngi am cancer walk at Kafuta. Kafuta lañ ko defee. Lu tax ñu ko defee Kafuta mooy objectif bi Foundation bi pour Gambia yëpp la, Banjul ba Koina. So suñu waxee loolu, loolu mooy sun objectif dëgga dëgga. Te comme Gambia yëpp nag xamuñ lan mooy cancer ak steps suñu war a jël pour wérgu yaram si biir cancer, ñun sun mission or sun objectif fulfillut. Waaw, so loolu moo tax ñu dem Kafuta this time. Last year Gunjur lañ nekkoon. Then last one bi ñoo am dafa nekk on the 25th ak Gambia College. Foofu symposium lañ fa am ak students yi ak jigéen yi fa nekka. Affaire yi funding bi, comme li nga wax rek, dëgg la, without funding loolu du mun a dem. Moo tax this year for the first time ñu ngi ask people for funding pour ñu help ñu. Su dee Gambia yëpp ku nekk daf ñu may benn dalasi, benn dalasi sax, loolu dina mun a dimbale pour ñu àgga to the next step boo xam ne moom la ñoo jël pour taxawal foundation bi, pour mu gën a dëgër, pour ñu mun a am more outreach ak mun a dawale, waaw, programme bi comme niñ ko bëggee.
Waaw. Thank you very much, Yaous. Di la kontaan nañ bu baax a baax ci yow. Di la gën a ñaax rek ci liggéey bi. This is very good initiative la. At least tey you have become the leading voice when it comes to cancer, breast cancer awareness in the Gambia, and that's a huge role. And I think dañ la bëgg a gërëm rek, di la sant si rôle bi nga jël nii. Docteur, fooy tëjee tey?
Xanaa di leen gërëm for this opportunity pour ñëw, xam nga, wax askan wi, explainal leen lan mooy cancer, and also to appeal to not just the ministry, but private individuals and everybody to really support the health sector, to appeal to the ministry, to all the partners, to support Gambian women and the push we have to improve women's health, to Gambians' health, all Gambians' health, but particularly women's health, because there is a dire need for that. So di leen jaajëfal rek ne thank you very much for giving us this opportunity to come and have a talk.
And thank you for a very, very inspiring and educative discussion. Yaakaar naa ne Gambians yu bari dinañ jàng ci lii, Oli.
Waaw, loolu moom dëgg la, ñu baree bare bare dinañ jàng si lii bu baax a baax a baax. Ba pare mooy fii yaa ni li ñëpp wax la, awareness is very important. Soo yëgee rek di nga mun a xam xëj na lan yan jéego nga war a jël. So loolu moom, wax dëggu Yàlla, it's very key and very important. Waaye foog naa am na loo xam ne tudduñ ko te it's very important si breast cancer, mooy ne dono pour niñ ko amee. Koo xam ne xëj na sa yaay o si sa family am na ko am breast cancer, war ngaa bàyyi sa xel bu baax a baax a baax, because chances of yow pour nga am ko, it's very, very high.
Ak yeneen cancers yu bare sax.
Waaw, mu ngoog, daf dee nekk lii fi ndono daal. So loolu tamit yéen ñi seetaan ngeen bàyyi si seen xel bu baax a baax a baax. Te feebar du lu ñoo rus, feebar du lu ñoo nëboo, waaye lu ñoo waxtaanee la nga xam ne xëj na keneen ak keneen ak keneen dinañ si mun a, dinañ leen mun a aar. Ma just profité si occasion bi rek tam wax ne Young Gambian Moms ñu ngi raise, ñu ngi def awareness as well pour breast cancer on the 27th of this month at the Village. Ba pare dinañ jaay ay t-shirts ak yooyu, mugs and cupcakes, waaye all proceeds dafa dem si ñu ne there's a breast cancer clinic. So at Buffalo lañ xamoon ne they do this mammogram ak yooyu noonu, but we're thinking of the breast cancer clinic in Banjul pour jël proceeds yi jox leen ko, nga xam ne dinañ gën a dimbale jigéen ñi pour seet niñ leen a aaree si yu ndaw na. So event boobu ñu ngi ko def, which is an association boo xam ne bokk naa si. I'm the Gambia coordinator. Man ak suma friends yi ñoo ko set up yëpp rek pour benn intention bi la ñëpp am rek, mooy pour jóg ñu dimbale nit ñi, because ku nekk war nga see contribute si health system bi. Docteur wax na ko, every penny, every dalasi makes a difference. Te man mi nga xam ne bokk naa si loolu, gis naa su dul yëfi cancer, ñu dimbale nit doomam benn minute boobu noonu ba kooku am wér gu yaram. Gis nañ réaction bi te dëgg la coono nañ, suñ poos yi dugga nañ si, waaye alhamdulilah save nañ benn life. So ñu ngi wax ñi seetaan rek, ku mun a ñëw nga ñëw, dinañ am cupcakes pour jaay, t-shirts ak mugs, waaye xaalis bi yëpp moom dafa dugga towards breast cancer, because loolu lañ jógal pour support.
Support ko. Waaw, that's another great initiative. Yow saa yu nekk moom daf dee yëngu si social bi torop, and definitely we applaud her for that because dafa am solo to give back to your community. Lii am na solo. I think so far so good. This is one of the best programs. Xaw ma si kanam, but I love things like this because dafa am solo, dafa jàngale, dafa yeete, and te loolu am na solo. Programme bi loolu moo ko jóg. Yaous, ñu laa gërëm bu baax a baax. Doctor, thank you very much for coming ak sa busy schedule. Thank you so much. Until we come your way next week, inshallah. Good night to you all. Bye bye.